Lu ñu fi indi ñun mooy ñun ñu kaas suñu droit.
Waaw, d'accord.
Ndax ñun ay góor Yàlla lañ.
Waaw, la mooy seen droit?
Góor Yàlla yi ñu nekk góor wala ñu nekk jigéen.
Tourné carrément nga xool caméra bi.
Voilà, ndax ñun ay góor Yàlla kenn
Mais attends, li nga wax daa am solo. Mais da ngay jàkkaarloo caméra bi.
Maa ngi jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, aca, waaw.
Ñun ay góor Yàlla nañ. Waaw, te góor warul yàq suñu der. Góor, waaw, Yàlla bañ na ko ba waaw lu góor la ci def, góor mooy jiite, mooy def lépp. Léegi jigéen ñi ñooy naan sax sëyu ñoo góor ñi, ndax góor ñi daa am lu ñu àndal. Te Yàlla bax na, te Yàlla xam na ne ñi si àndal am ñenn ñi, am ñenn ñi, am na ñoo xam ne ay góor Yàlla lañ. Waaw, mais affaire yooyu la ñu war a bàyyi quoi, ay wàllu góor jigéen, waaw. Loolu la ñu war a bàyyi. La moo leen di pousse? Xaalis, xaalis moo leen di pousse si loolu. Te xaalis jarul yenn yi. Voilà, yow am nga xaalis ba pare. Pape Cheikh Diallo ñëpp ko gëmoon. Waaw, ñoom ñëpp ko gëmoon. Bu mu jëlee si àndandoo yi bon yi, loolu baaxul, da lay yàq, da lay yàqal. Bàyyi ñaari jeeg taxaw fi di xool ay waxu góor. Ah, xaalis ke, mais am na ñoo xam ne tamit, am na ñoo xam ne tamit deret la, am na ñoo xam ne ba ñuy xale dañ koy dund, am na ñoo xam ne deret la. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom mën nañ kaa bañ a tey, mën nañ kaa bañ a tey. Am na ñoo xam ne deret moo koy def, deret buy doon xale, loolu si leen di ànd ak ñoom. Comme man nii ma doonee xale nii, bu ma duggoo si wàllum góor jigéen bi mun na koon ne doon wëy, ndax dama kaa tàmm, dugg na sama deret ba pare. Voilà, mais ñoom xam nga rek, Yàlla Yàlla defal jàmm, mais wàllum góor jigéen bi nañ ko bàyyi. Góor jigéen baaxul.
Lan ngay wax état bu Sénégal ci mbir mi?
Non, état bu Sénégal xam nga lañ koy wax. Waaw, bu nekkee mu ne leen a baal ba bu leen a baal sax. Waaw, bu ëllëgee bu ñu ko defaatee mu di comme noonu rek. Waaw, mu sàngara leen comme noonu. Waaw, mais loolu du yoon quoi. État Sénégal bi nag ñoo ngi koy wax, ñoo ngi koy ñaan, bu nekkee mu ne leen a baal ñu baal ko. Pape Cheikh Diallo tamit bu dul dara di dara tamit, waaw, ñun defal na lu ne. Waaw, lu ne ay weeru koor nii waroon jëm si ñëpp Pape Cheikh Diallo la ñuy wax. Waaw, lu ne defal nañu ko.
Ah, ñu mën a moytu waay.
Jeunesse bi laa leen wax, ñu doon góor Yàlla. Fii xut bi la, nañ door góor Yàlla. Voilà, ñu fi des quoi, buñ gisee lii lañ war a góor door di góor Yàlla. Fii xut bi la.
D'accord.
Voilà, bu dëgër bi la.
Am keneen ku bëgg a wax xalaat.
Duñu cuub suñu drapeau si dara. Waaw, Yàlla nag bu Yàlla bu mayeegul si kanam, mais lu liggéey ñoo ko mayee suñu bopp, duñ def si affaire góor jigéen, duñ jaay suñu der, duñ taxaw suñu der. Waaw, ndax ay góor Yàlla nañ. Waaw, jigéen ñi tamit loolu laay kaas, jigéen ñi tamit nee nañ ñu sëyal góor ñi, mais tamit loolu du yoon. Jigéen ñi nañ xool, nañ tànn ñenn ñi góor jigéen ñi, tànn ñeneen ñi. Voilà.
Jaajëf. Grand nag keneen aussi, mais grand da ngay gën a avancer tuuti pour caméra mën a jël. Voilà, allez-y, waaw. Da ngay xool caméra bi.
Waaw, noonu la demee. Booy bi lu mu wax rek moo am quoi. Ndax taan bi nii isaa yi nii affaire dunk yi dafay bëri trop. Te ñun mooy loolu, ñun moom fii xut bi la ñuy daw quoi. Affaire góor jigéen moom gaan buñ ko déggee suñu yaram gaan loolu dañuy métti. Barki alxuraani karim. Ndax góor góor rek nga mën a doon, mënoo doon jigéen ba doon jigéen. Boo doonee, boo xasee bu nekk góor mënoo too nekk jigéen. Waaw, ndax fii isaa taan bi gars yi lay jaay doole wër la ndomba bëgg laa tëbu. Loolu ñu duñ ko nangu, loolu moom ku ñu ko def moom gaan da ngay jàppande ba fajar.
Góor lu ñu koy defee noonu.
Ah, loolu lañ fi def léegi, góor ñi dañuy jaay góor dóor góor wër la ndomba. Ñun duñ nangu loolu, duñ nangu kenn duñu wër ndomba, dañ koy bañ ba sonn. Waaw, di waxaat nag Pape Cheikh Diallo, ñun nag chaque weeru koor mu dañ doon bégal, ndax dañ koy seetaan, quartier général da ko doon def, ñëpp di koy suivre, muy invité ay kilifa, ay akasa sàmb, ay kilifa diine mu leen invité ñu leen di suivre. Waaw, loolu tamit ñun lii bu ñu ko déggee dañuy metti tamit ko. Waaw, di nga ñaanal rek ñu bàyyi ko ko. Waa Yàlla, waaw, Yàlla taxawu ko. Ah, yoon na def liggéeyam ko. Waa ndax ñoom bu nekkee li ñu koy jiiñ moo ko def, bu nekkee moo ko def metti nañu trop. Waaw, ndax waaw moom góor la, lii nii waru ko jéem a def, moom ñaari jabar la yor, n'est-ce pas? Waaw, bu lii bu nekkee moo ko def moom gaan. Waaw, am na si renseignement yi leer. Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, mooy loolu, ñu ngi kontaan.
Te man maa ngi laajte nag góor jigéen bu ma gis mooy loolu noonu, bu ma ko defee ñaaw teef garaawul. Bu nekkee maa ngi laajte, may laajte lan Masel lay laajte, Masel ba xam bu ma gisee góor jigéen war naa kaa gaat jël ko def ko lu métti wala mun ma kaa def. Li da ngay àndale kon maa ngi jégalu.
Amal daa fajal sa bopp. Keneen ki nga xam ne nag moom beneen problème moo ko fi indi. Waaye juróom bu jigéen lañ teg loxo mu daal di
Ci tribunal Pikine Guédiawaye, ñu ngi lay déglu.
Waaw, bisimilah bisimilah. Man moom leen rek moo ma indi si tribunal bi fii quoi. Leen rek moo ma indi fii si tribunal bi quoi. Am dëkk bi dañu fay gis injustice quoi, loo xam ne baaxul si dëkk bi. Am tey su demee tey ba suñ policiers yi yoo xam ne ñoo ñu war a protéger jël di teg dara loo xam ne lu métti la suñ kaw, xam nga loolu noonu dañuy métti quoi. Man leen rek moo métti si tribunal bi fii nii ak si policiers yi. Policiers yi ñoom dañu war a dem jàpp jaaykati yàmbaay, wala dañu war a dem jàpp ji sàcc, wala dañu war a dem jàpp ji góor jigéen ñi. Naa ñoom waruñu ñoon ñëpp, ñett ñooñu ma la tuddee waru policiers yi waruñu leen. Xam na la ñuy wër? Jàmbaar yi kese la ñuy wër, ak ñoo xam ne ñoo ngi toog seen wetu yaay, toog seen biir kër rek la ñuy wër. Man problème lu ma indi fii tribunal bi mooy man benn affaire rek moom métti.
Maa ngi bëgg wax boobu ba tey mun ma wax, ama fenn fu ma jooyee sama problème. Li sama problème mooy maanaam ma jaay chaque jour damay dégg ñoon ñuy temps pas mooy barkaat démb mooy revue de presse bi. Daa am maire yi ñu jàpp, daa am ñu jàppoon Kër Massar, ñu jàppoon Kër Massar ñoo ngi leen jàppee si problème ne ay yamba. Yamba bi dëgg la, yamba bi moo indi cause bi. Am yamba bi ay booy lañ jàpp ñoo xam ne man sama rak moom la ñu àndal, ñoo doon yoroon yamba ji, policier jàppale ba mënata la, xam ku ñu jàpp ba mënata la, jàppale ba mënata la, yow moo foo dem policier di seetaan di seetaan di seetaan ba booy daw. Ñun suñu kër kër daara la, waa kër waa Talibé Cheikh Modou Kara lañ joosi lañ bokk, xam nga suñu waa kër waa daara la. Léegi 23 heures policier jàpp ay nit si bayal ba jógee, booy fexe ba booy rëcc leen daw ñëw si kër gi. Xam nga waa lu daw ñëw si kër gi, suñu kër dafa gàtt, dafa am miir gàtt, yaa am kër googu kër S2 la, waa S2 ñoo ko moom, sama maam moo ko moomoon. Sama yaay mi nga xam ne mooy kilifa 22 heures lay tëdd. Man jour boobu damaa war a dem monter ji quoi, yaa man gàdd reproché laay def, xam nga ma war ma dem monter ji boîte, xam nga bàyyi fa kër gi, bàyyi fa sama jabar ak sama rako ak sama rak ak sama rakku yaay, xam nga ak sama nijaay ak sama yaay si jëmbam dem liggéey ji. Léegi nag dégg naa lu ñu toog ba 23 heures ñu jàpp ay booy yoo xam ne dañu dëkk si koñ bi, booy tiit daw dugg si biir kër gi, lu ñu daw dugg si biir kër gi wàcc fa yamba si buntu kër gi. Yamba bi moo wëcc ñu mu ngi tolloog 17 cornet, 17 cornet yamba lañ fa wëcc nee na. Léegi booy daw dugg si biir kër gi, tëb tëb gaale bi, demaat beneen kër, tëbaat jàll foofu dem seen yoon. Léegi nag policier dugg si biir kër gi, saa dugg si biir kër gi, saa nuyoo, saa dara, sol ñu tëni, sol ñu dara, waa police comico, waa Malika bi, mun a waa Yëmbali dugg si biir kër gi, sol ñu tëni, sol ñu dara, ay guddi, yor seen cour, yor seen jaas, yor seen lépp. Xam nga nee nañ daa ko dugg si kër gi. Ku doon wax ak ñoom sama rakk, sama tante la, moo doon wax ak ñoom, moo doon wax ak ñoom ne leen lan ngeen def si biir kër gi, mu ne noonu am ñu dugg si kër gi, mu ne leen fii si suuf ma sama yaay kese ñoo fi dëkk, ma sama mag bu jigéen kese ñoo fi dëkk, ñu fi nekk yëpp liggéey ji leen. Yaa ngi comprendre? Ñu ne noonu daa am lu ñuy chercher quoi, di chercher di chercher ba sama rakku yaay bi dem woo sama rakk bi nekk si kaw, sama rakk bi nekk si kaw, xam nga ñu woo ko mu ñëw, lu ñu ko wooyee mu ñëw, mu ñëw wax ak ñoon ne leen grand heure bii ñun dañuy tëdd, man si kaw laa dëkk, sama yaay moo dëkk si suuf ak sama rakk sama tanta. Léegi yéen génn leen kër gi, lan def si kër gi? Mu ne noonu daa am ñuy daw, daa am ñuy dàq ji, ñu daw dugg si fii nii. Ñu ne leen fii nii kenn dugg fi, ñu xool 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 foo xool ba si biir tool bi gisuñu fa kenn. Sama rakk bi ne leen fii man maa fi dëkk ak sama mag bu jigéen ak sama mag bu góor. Yaa ngi comprendre? Léegi nag si kaw loolu noonu ñu ne daa am ñu daw dàq jee yamba, lu ñu daw dàq jee yamba fii lañ dugg. Léegi nag man lu ma xamee ba laajte loolu noonu, ba gis loolu noonu si jëm boppam, ba gis loolu noonu si jëm boppam, sama rakk bu góor bii nii Mohamed 96 la juddu, moo ne ñu fa ñëwoon si policier yi, moo leen ne yéen ñan ngeen dàq ji? Mu ñëwoon daa am daawkat yamba daw dugg fii nii, ñu dawee dugg fii nii gisatuñ leen, naa fii leen dëkk si biir kër gi. Sama rakk def enquête ba xam loolu noonu, sama rakk bi ne est-ce que man su ma leen jàppalee ñooñu di nga bàyyi ñii? Mu ne waaw, soo demee indi jaaykat yamba bi moom dinaa leen bàyyi. Sama rakk bi guddi bi, sama rakk bi góor bi dem xeex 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 jaayante ko ba jàpp. Te dëkk bi soo jàppee ni lan lay wax? Indicateur nga. Su nekkee jàmbaar nga, soo jàppee jaaykat yamba lan lay wax? Jaaykat yamba lan la yow indicateur nga. Sama rakk bi xeex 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 ba jàpp ñooñu ñaar ñooñu ñu mënat ko woon dawoon ak yamba ji, indi leen si biir kër gi. Léegi la leen indi si biir kër gi, ñu ne policier yi ni ngeen jàpp ñoo ngi nii ñaar ñii nii bokk dëkk ñu si kër gi, ñun ñoo dëkk si kër gi. Mu ne sama rakk bu góor bi sàmbale yaa ngi menacé, yaa ngi génn leen kër, génn leen kër gi, poñe ko. Sama rakk bu góor bi ne ko man damaa nekk sama droit, yam sama kër nga ñëw, damaa nekk sama droit, daw yéeg si kaw ne ko sama poñetee yow nga xam ne man góor laa.
Sama kanam.
Daw yéeg si kaw, lu mu daw yéeg si kaw génnee jaasi, lu mu daw génnee jaasi, avant muy génne jaasi bi ñoom daw nañ génn buntu kër gi, yaa xam ne lu ñu def noonu dëli la. Xam nga sama rakk bu góor bi, xam nga sama rakk bi lu mu gaaw daw génn noonu, sama rakk bu góor bi daw yéeg si kaw, ñoom ñu génne seen pompe à gaz, daw génn buntu kër gi, daw dóor fa pompe à gaz, quatre pompe à gaz.
Génne ay arme ay.
May la ma tuuti rek, génne fa door fa quatre pompe à gaz. Les quatre pompe à gaz boobu ñoo xool ñuy xëccoonte ak ñoon, nekk na ñoon dañoo bëgg a door fa pompe à gaz, jàpp sama rakk bi duma ko quoi. Léegi si kaw loolu ful bi bëri na, ñu woo renfort, renfort ñëw fexe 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 jaxase foofu noonu, jàpp sama rakk bi, jàpp sama rakk bi, même tuuti, jàpp sama rakk bi, génne ko si biir, du ko dóor. Lu mu koy dóor sama yaay yeewu na si biir yeewi doom ak yaay ji nga nu mu mel, doom nu mu mel si yaay. Sama yaay ñëw fekk la ñu koy jogate, du ko mascaré, du ko dóor ay cours, du ko dóor ay cours, du ko dóor ay lépp. Xam nga ñoo yoroon jaay, ñoo yoroon paak, du ko dóor ay cours, du ko dóor ay lépp. Sama rakk bu góor bi, sama rakk bu góor bi, sama yaay gis loolu noonu, xam ne doom ak yaay nu mu mel, sama yaay daw téye benn policier bi ne ko yow bàyyi ki ngay dóor, bàyyi ki ngay dóor. Affaire yooyu ñu buq ko ne ko mère mag bu ko ne ko yow xaa gisoon kii daf génne jaas néeg nii, affaire yooyu noonu. Sama yaay ne ko c'est normal, yaa mi si këram ngeen ñëw naa man du ma seetaan ngeen dóor samay doom, yaa samay dóor, soo dóor sama doom man sama xol lay sot. Même su nekkee daa def loo xam ne nekkul yoon sax, dañu koy yóbbu police, te moom jaasi la génne, yorul yamba, yorul dara. Te ngeen jaaykat yamba su leen jàppee ngeen bàyyi leen, ñu jàpp jaaykat yamba yi, ñu ñëw ñu dem ba police ba ñu ne jaaykat yamba yi moomatuñu affaire bi, boobi génne jaas bi moom moom affaire bi, ñu jàpp maire bi yóbbu, jàpp sama tante yóbbu, jàpp Jàpp ñu ko si loxoom, booy moom yamba ji moom lañ takkal monoti yi, dégg lu ma la, booy moom yamba ji moom lañ takkal monoti yi.
Jàpp ñu ko ci loxoom booy bi.
Dañ ko defal beneen dossier.
Léegi nag moom nag, léegi nag ñu ñëwee ba tribunal, ñu demee ba police, ñoo xam ne xeex bi métti woon na foofu noonu, am waa koñ bi après da mujjee génn du sot waa kër gi. Booy taxaw si mbedd bi di sàllante ñoon ay xeer. Xam nga la léegi nag loolu moo la mer la, lu ñu jàppee jaaykat yamba yóbbu leen ba police ba, ñu léegi jaaykat yamba moomu ñu yamba ji, ñi waa famille joxe ñoom moom yamba ji, jàpp sama yaay yóbbu ko.
Dañ leen daan ak yan daan lañ teg seen?
Non, daanuñu leen, dana war a naa ate naa La 13 la woon, le 13 b ajuma yee passé. Booba tey heure bi ñu ñëw taxaw tribunal, ñu renvoyé leen.
Ñaata lañ?
Ñoon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ñoon sama famille 4 la. Sama famille man ñu dëkk sama kër 4 la. Man, sama yaay, sama rakku yaay ak sama nijaay ak sama rak.
Ñoom lañ téye.
Moom lañ jël téye te jaak ak jaaykat yambaay, ñaari jaaykat yambaay, sama rak bi moo leen jàpp yóbbu leen ba foofu. Kon suñuy def daan kay jaaykat yambaay lañ war a jàpp. Ah non, pas yow ñuy jaay excuse ba pare barkaat dimbawaat encore ñu dem ba xaaju guddi ñëpp tëdd, ñu ñëwaat foofu noonu tëjiwaat buntu kër yi, di fëgg buntu néeg yi. Yaa mi yow si tribunal fii laa mbëggante ñoon, si tribunal fii laa mbëggante ñoon. Seen chef de brigade bi ne ma solo moto yéen ñëpp laa yóbbu kaso, te problème bi sax day mujj a retourné seen kaw.
Doon leneen, waaw.
Waaw, non, barkaat dem lu leen di defeere Ñu problème day retourné waat ñëwaat seen kaw.
démb lañ ñëwaat.
Yéen problème yëpp di nga xam ne seen kaw la. Ma ko yow yéen policiers yoo xam ne yéen ñu war a surveiller, sensibiliser, yéen ngeen ñëw dugg si kër jàmbur. Ana mbëbës jaaykati yamba yëpp nga foofu noonu, nan dem foofu noonu suñu bëggee jaaykati yamba. Ana feneen a feneen, ana góor jigéen ñi, nañ bu dem jàpp ji ñooñu ñoo xam ne ñoo ngi def lu bon, ay jaaykati yamba, ay góor jigéen.
Ay avocat ak yéen lan ngeen exactement
Ñun jël ñun wut nañ avocat, ñun lu ñu yoon may dañuy koy jël. Ñun jël nañ avocat, jël nañ ay avocat, lu ñu yoon may dañuy jël. Ndax dañu bëgg a xamal ne dëkk bi revue de presse yi ni ñu koy jàllalee baaxul. Am tey soo demee tey bay jàllale revue de presse, soo demee bay jàllale revue de presse, war nga mun a ñëw gëstu kër gu mu amee ak koñ bu mu amee, nga def fa entre kii sax, nga def fa kii li visé sax. Xam nga ko mën a comprendre naa nag man lu tax ma ñëw musuma taxaw si télé, bëre naa ba bàyyi bëre, musuma taxaw si télé du wax nii. Voilà, naa police comico dañoo tooñ ba pare bugg ñoo toroxal, bugg ñoo wan ne man sama yaay dund na ba toll nii. Gannaaw lu may dagg njañ yi sax damaa jooy. Sama yaay dund na ba toll nii, lu ma nekkee xale la commencé jàpp njañ. Njañ yi day dura ko ba suuf. Man maa dem sax dagg ko. Naa si mag bu toll noonu, maire boobu noonu, jàkka ji soo ñëwee foofu, fu ma leen di wax ni soo ñëwee foofu unité 11, soo ñëwee foofu dafa interview, man ma yëg, man ñàkk a yëg, ngeen laaj maire bu ngeen wax maire Diokh rek, ngeen wax maire Diokh rek, ah ngeen defal leen, ñu defal leen interview. Barke Serigne Saliou Mbacké doon dégg benn kàddu bu ñaaw, loolu mooy bale jàkka ji, mooy toppatoo jàkka ji, mooy def lépp.
Ginnaaw kër
Man nag léegi nag loolu laa bëggoon média bi yëg ko nag.
Tout à fait.
Léegi nag média bi suñ ko yëgee, man fu ñu ma woo si plateau dinaa ñëw setal suñu bopp, setal suñu waa famille. Yaa man sama waa famille moo sama doole, moo sama lépp. Man sama yaay laa am. Man maa ngi dëkk unité 11, unité 11 M3, ginnaaw kër Cheikh Lo laa dëkkee. Maa ngi tudd Idrissa Dazouza. Idrissa Dazouza laa tudd. Damaa bëgg lii nag, yéen ñi ma xam ne yéen suñu mbokk, yéen suñu journaliste, tey ko amul baat si yéen lay ñëw jooytu ko, ngeen defal ma si médiateur bu baax a baax. Man foo la ma woo si plateau yi, man dinaa ñëw toog.
Ak man.
Voilà, yaa man sama yaay rek laa am, te sama yaay rek laa bëgg sama biir xol. Voilà.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Beaucoup. Kii sama rakk la.
Ah, sa rakk la, voilà. Bàyyi ko mu intervenir.
Voilà, yow ndax mën nga ñu expliquer naka nga def daal di teg loxo ñi nga xam ne nag ñoom la ñu wax ni ñoom ñooy jaaykatu sinébar ci gox boobu?
Waaw, salaamaaleykum, di siyaar ñëpp, di béggee ñëpp. Maanaam leen rek laay wax, maanaam waa police comico ñoo dugg si woon Kër Massar unité 11, xam nga jàllale affaire yi, doon dàq ci ay booy, booy daw dugg suñu kër. Ba booy dawee dugg suñu kër, ah ñu fekk fa maire bi ak sama tante Khady Diarra ak sama benn nijaay ak Pamata sama mag bi, que sama mag boobu football lay def, yor jabaram di liggéey. Yaa ngi dégg, gars yi dugg fa dem dàq ci booy, jàpp booy. Bañ jàppee booy, waaw, bañ jàppee booy, comprendre, bañ jàppee booy, léegi booy ñoom ñu dugg di coow ak ñoom. Sama mag bi, sama tante bi daw woo ko, mu jóge si kaw wàcc ñëw ne loo leen def fii, que ñoom ba ñuy ñëw sol ñu tëni, indul ñu oto, indul ñu dara, lu leen neex lañu mel ñëw. Kon foofu noonu nag nit ku si nekk nit la, te dëkk bi dafa jaxasoo. Kon nit yaakaar naa bu ñëwee dugg sa kër, xamoo nu mu fa duggee, ah yow boo ñëwee war nga mën a am benn taxawaay. Léegi nag kooku noonu tey mu ñëw, sama mag bi coow ak ñoom, yaa ngi dégg, gars yi dóor ko fa. Léegi ba booyee dawee, ñoom nag ñoo fa dóor pompe à gaz, dóor fa ay rakamasa, waa koñ bi génn di sant ak ñoom xeer. Léegi nag booyee ba mu dawee, man maa dem jàpp ji ko. Booy doon dàq ji bañ daw dugg si kër gi, si koñ bi leen dëkk, seen waa kër ñu ngi si koñ bi, seen papa ak seen yaay ñu ngi si koñ bi, man si koñ bi laa dëkk. Kon bu nekk woon dëgg du ma taxaw di ko wax.
Kon yaa nga koo xam.
Voilà, ndax boobu noonu bañ leen dàq jee bañ dugg si kër gi, après ñoom dañoo rëcc. Léegi yenn booy ñoo ne booy yi la. Léegi Yàlla dogal ba ma demee di leen wër, fekk leen, waaw, fekk leen ñu taqaleen lam yi, fekk leen ñu taqaleen monot yi. Kon ma xam ne kon booy yi la. Dañoo daw ak monot yi, ka ñoom leen doon dàq ji. Léegi nag moom lañ daw dem dugg ak moom. Léegi nag bañ leen dàq jee ak monot bi, ma daw fexe ba gis booy ba ma xamee ne ba ma gisee ñu taqalee monot yi, ma xam ne kon ñaar ñi la doon dàq ji. Ma jàpp leen, indiwaat leen ba si kër gi fu leen jàppee woon, indiwaat leen ba si kër gi, teg leen si buntu kër gi. Ba ñuy julli fajar ay 5 heures du matin, 5 heures, 6 heures, si laa woo waa police comico yi, ñu dawalaat seen oto ba si kër gi. Man leen booy ngeen doon dàq, ñu ne waaw. Man leen booy yaa ngi nii. Kon yaakaar naa ne problème waru si am.
Tout à fait.
Waaw, kon yaakaar naa ne buñ paree jël dugg si média yi ne affaire yi samedi la, du samedi, vendredi la.
Vendredi la. Kon maag yaakaar naa du samedi. Ba pare ñu ne doon patrouille Daaru Misel, du Daaru Misel, Kër Massar unité 11 foofu la. Waaw, man nag yaakaar naa ne réew mi dafa am yoon. Te yaakaar naa ne Diomaye ak Sonko ñoom ñoo waxoon jub jubanti. Kon yaakaar naa ne ñoom lii war nañu si jàppale. Xale bu mos a dugg kaso, musoo xam luy tux, musoo xam luy naan. Bu fekkee moom day tux wala day naan, ñun pare nañ ñu jël def test si booy bi. Bu fekkee day tux wala day naan, 3 mois yooyu ah nañ ñu booy ñëpp tëj. Booy bi tuxul, naanul, yaa ngi dégg, xamul luy yàmba, doxu si, musul am problème police. Casier judiciaire mi ngi fii, bu neexee nañ xool lépp, topp enquête ba pare ñu soog a ñun pare nañ pour loolu. Jaas bu ñu koy tuumaa, man fekkaw ma jaas, gisuma jaas yi. Man li ma gis laa la wax mooy dem naa, ñëw naa, ñu expliqué ma dem wëri ji booy ba.